8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Dañu doore xibaar yi ak accident bi ñu nemmeeku ci yoonu Touré Ndulo nekk foofee nga xam moom mooy ci diwaanu Touba. Mu mel ni nag boobu leen l'accident, juróom benn dal dinañ cay jot a ñàkk seen bakkan. Am ñenn ñoo xam ne nag ay gaañu gaañu lañ ca daal di jot a jëlee. Ñeent ci ñoom seen ay gaañu gaañu tax ko demee noonu, waaye te ñaar dal dinañ ci jëlee jaan jaan yu metti. Loolee waral nag ñu daal di nekk ci li nga xam ni moom mooy ci réanimation. Daan dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax ci élection présidentielle yi nga xam ni nag moom la ñu waroon amal. Mu mel ni nag candidat yi nga xam ni ñoo waroon a bokkee ca yooyu la wot doon amal janook taskatu xabaar. Ñoom nag di ñaawlu mbir mu ni mel. La ñu doon xamal bokk na ci nag daañu jébbali ab recours foofee nga xam ni moom mooy ca Cour suprême. Ñu teewlu leen ci micro MMD TV.
Amul ci àdduna fu mu jëlee fonction président de la République muy doon l'objet d'une nomination. Daanu nommer un ministre, daanu nommer un directeur général, mais un décret qui nomme un président de la République, kooku Sénégal la ko président Macky Sall créé.
Benn constitution permettre ko, benn loi permettre ko. Moo taxoon ñu ne dañ koy attaquer au niveau de la Cour suprême. Boobu ba léegi ñu ngi doon xaar décret bi. Altine ci guddi lañ ko gis muy circuler ci réseaux sociaux yi, gisuñ ko sax ci journal officiel. Suñu avocat pare na def recours bi, war na ko déposer tey pour Cour suprême aussi ñu daan ko procédure bu accélérée pour que mu dàq décret bi nga xam ne bi moo waral lii lépp. Te bu ko dàqee, danañ mën a reprendre suñu campagne électorale sans ci anam yu mu gënee.
Reporter élection nag dafa mën a jur lu garaaw, ndax tey mën naa am situation bi ñu ngi koy contrôler, mais mën nañ dem ba décembre contrôler wuñ situation bi, ñu dem voté waat loo xam ne nii dañ naan tant que beneen président nekku fi rek, président bi fi nekkoon moo fi nekkaat.
Ci loolee la ñu des ba tey ak Cheikh Tidiane Dièye, bokk moom it ci candidat yi nga xam ni ñoo waroon a amal yooyu la jongante. La mu daal di yëkkati bokk na ci nag amul lenn lu war a mën a tax ñu dem di dialoguer ak njiital réew mi nga xam ne moom moo fi nekk. Cheikh Tidiane Dièye, ñu teewlu ay kàddoom.
Dialogue dara moo tax ma ne leen dafa am temps wu dialogue. La mu waroon dialogue, dialogue na ko, te dialogue ya mu def yëpp amul benn bu ci dara tukkee loo xam ne njëriñu askan wi la. Ay deal la, ay compromission la, te loolu moo indi lii am tey. Bu ñu demee ci temps wu période électorale, foofu dialogue amatu fa. Fii lii ñuy wax mooy constitution, mooy institution, mooy république, ay mooy le droit des citoyens, droit inaliénable bu citoyen sénégalais ñu dem tànni seen nit. Foofu dialogue amatu fa. Président ku muy dialogueel, benn dialogue rek moo fi war a am, mooy le 25 février 2024, sénégalais yi génne seen kër, dem ci urne yi, tànn ki leen doy pour mu nekk seen président. Bu ñu paree ñu ñibbi. Ku bëgg a dem, demal, yow yaay xool devant l'histoire. Tey la sénégalais yi di tànn ceux qui sont les traîtres à la République et ceux qui se mettent du côté de l'histoire et de la République.
Dàq bi ñu dàq élection présidentielle yi, ndax du indi li nga xamante ni moom mooy ak lompañal ci wàllum koom bi nga xam ni fii ci Sénégal? Bu ñu sukkandikoo ci économiste bi di Mor Gassama, dama daal di xam ne nag bokk na ci violence politique bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku fii ci biir réew mi, mën na daal di tax ba investisseurs yi daal di daw. Mor Gassama, li mooy ay kàddoom.
Bu njëkk bi d'abord mooy ñi nga xam ne ay candidat la ñu woon. Ñoom fi mu leen impacté mooy ne dañu engagé ay moyens bëri, seen i koppar, pour dugg ci dëkk bi ut ay parrainage, jóge fa encore engagé ay dépenses yu bëri ngir mën a seen campagne, defar ay oto, jëndi oto, loué oto, defar ay affiche, ay t-shirt, ay casquette, et cetera. Yooyu yëpp budget boo xamante ni bii bu ka élection amut day impact ci ñoom. Bu dee mbirum côté réew mi la, ñi nga xamante ni bii dañoo ñëw Sénégal wala dañu war a Sénégal pour jël ay engagement wala pour investir et cetera, bu nekk ne gis nga ne dëkk bi fa mu jëm leerut, da ngay préféré xaarandi tuuti. Waaw, loolu donc nekkul lu baax.
Demba Diop Sy nekk député foofu ci Assemblée nationale, bokk ci introduire ab amendement bi tax ñu daal di dàq élection yi. Moom nag ñëwaat na ci mbir moom it di ci indi ay leeral ba noppi nag di gën a dëggal àndam ak ki nga xam moom mooy Amadou Ba. Ñu teewlu ay kàddoom.
Loi PDS la, du sama loi. Donc bu ñu defee loi bu mel noonu, bu ñu ko dugalee, Dañoo bi ñuy tegee loi bi, dañu xool ne que peut-être dafa def 6 mois, mais daf ko daté à partir de fait de 25 août 2024. Ñun leen kat le 24 août moom mooy màggal. Donc ñu def ay proposition, ñii def ay proposition def ay 2025, ñii def ay proposition def 2026. Man ma ne waruñoo génn année électorale bi, ndax bu dee 6 mois rek la, Macky Sall mi ngi jeexal avril. Donc bu demee ba octobre, octobre lay jeexal. Donc loolu 6 mois yi octobre lay yem. Donc octobre tribunaux yi du ñu liggéey parce que dañuy nekk vacances judiciaires. Ñu ne comme loolu la, kon nañ ko yóbbu 15 décembre, parce que élection ay juge ñoo koy gérer, mais du ay population wala ay civil. C'est ça la réalité. Lii moo tax ma proposé 15 décembre bi. 15 décembre pour éviter ëllëg ñuy ñëwaat naan dañu war a voté waat pour yokkaat tuuti wala yokkaat lële. Loolu laa doon bañ, parce que proposition yi génn yëpp, yi 2026 la, yi 2025 la, mu nekk coow boo xam ne xawoon na, te loolu yëpp day génn dans l'année électorale. Dama jàpp ni Amadou Ba bi ñu koy tànn, ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu tànn ko. Kon mënuñu xëy suba rek changer ko te amul benn raison valable bu tax nit ñi mën d'accord ni Amadou Ba waru nekk candidat. Or man dama gëm ni Amadou Ba deful lenn loo xam ne war na ko mën a tax a nekk candidat. Donc même bu ñu ko génnee day nekk candidat, parce que c'est ça la logique. Benno koy bu ko génnee mënutul nekk candidat Benno, mais da mën a nekk candidat présidentiel, il a les droits. Il y a d'autres partis yu nekk dans le Benno yu d'accord tey ji ànd ak moom, parce que élection bi du élection wu parti. Waaw, problème APR nag, loolu pour APR la, ñoom nii la ñu mës a mel. Dañ seen i problème dañ koy régler ak ay coups bas, si loolu la ñu nekk. Donc coups bas yooyu du jeex.
Gannaaw bi nga xamee ne nag daal dinañuy retirer seen licence Walfadjri, ñi nga xam ne ñoom ñooy coordination association de presse du Cap dugg nañ ca xeex boobee. Ñoom nag nee nañu daañu amal ay plan yoo xam ni dañ ko teg ngir nag ñu mën a delluwaat Walfadjri seen licence ca na mu gën a gaawee. Li mooy seen ay kàddu ci ay leeral, ñu teewlu leen.
Dinañu def lépp lu ci war ba licence Walfadjri bi ñu delluwaat ko ko, te it aussi it fexe ba nga xam te ne gouvernement bi dina jël engagement bu dootul coupéti internet mobile bi ci Sénégal, ndax sooxe yi muy andi ci dëkk bi, mais aussi ci milieu presse bi. Te réunion bi nag tey tax na ñu taxawal benn plan d'action boo xamante ne commencé na tey jii ñuy wax ak yéen. Et ci biir plan d'action bi dina am journée sans presse boo xamante ne ñu ngi ko war a def mardi incha Allah. Te it war nañ def conseil des médias vendredi bii di ñëw. Dañ def conseil des médias fii ci maison de la presse, ñëpp war a ñëw. Et dinañ bind aussi bataaxal président de la République, def lu ñuy wax éditorial commun. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko, xam ngeen impact bi mën a am. Et loolu incha Allah jeudi, il faut que médias yëpp préparé, xam ne am na benn édito commun bu ñu war a génne. Et it aussi it def rencontre avec les patrons de presse, loolu suba la ak waa société civile. Et am na aussi benn activité bu am solo boo xam te ne mooy veillée nocturne boobu ñu ngi koy def ci buntu Walfadjri, et ña ngi ko prévoir ci jeudi soir bi. Donc di ci invité taskatu xibaar yépp.
Bu ñu jógee fii, li ñu nasoon mooy ñoom Sambou Biagui ak ñoom Thior ak en tout cas une délégation dina dem Walfadjri d'abord pour masawu leen, mais également pour waxtaan ak ñoom, xam ñoom lan nañu fas yéene def, wax leen ñun tamit lan nañu fas yéene def. Bu ko defee, li ci mën a àndale ñu àndale ko, li ci mën a toppante it daal di toppante. Décision bu mel ni bu dalee sa kaw, balaa nga naan damay yóbbu gars yi chômage technique ak yu demee noonu, parce que boobu mooy bi ci gën a yomb. Bi gën te war mooy nga def référé, yóbbu ko Cour suprême. Bu ko defee fa mbaxane doone benn. Ñun jàpp nañ ni am na ay griefs yoo xamante ne bu ñu ko tegee ci table bi, mën nañoo delloo Walfadjri licence am.
Université Iba Der Thiam bu Thiès ak Institut islamique bu Koki, ñoom nag dañu daal di xaatim ak partenariat boo xam ni dañ ca mën a dimbalante ci wàllum éducation, maanaam jàng meek jàngale mi, wàllum formation ak li nga xam mooy wàllum wér-gu-yaram, waaye tamit informatique ak li nga xam it également moom mooy wàllum bay. Mu mel nag professeur Momadou Ndiaye nekk recteur ci université Iba Der Thiam bu Thiès indi na ci ay leeral. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Université bi nangu na jàppale daara ji ci loo xamante ni moom mën na ko, daara ji nangu na jàppale université bi ci loo xamante ni mën na ko. Convention cadre nag, buñ koy wax, day joxe ay axes yoo xamante ni ci la ñuy Tënk convention boobu. Donc axe yooyu mooy jàngale beeg njàngale bi, mooy formation bi, mooy mbirum mbay mi, mooy mbirum informatique. Daara ji bu xoolee ni ah, man de tey am naa problème mu xëy na njàng ak njàngale ci domaine bii, bu boobaa day saisir université bi, université bi organiser loolu, ñu ñëw def ko. Comme ñu nit bu ñu amee lu ñu soxla ci daara ji, dañ leen di woo.
Daara ji, ni ngeen ko xamee, li fi yeewoo daa xaw a takku. Ñu ngi toll ci 5497 pensionnaires. Ñooy ñëpp daara ji gàddul leen njàng, gàddul leen dëkkuwaay, gàddul leen li ñuy xéewloo, gàddul leen am paju. Kon charge boobu dafa nekk charge boo xamante ni bu diis la. Kon képp koo xamante ni ñëw na ngir jàppale daara ji ci domaine yooyu, duñ mën lu dul sant la, ñaanal la.
Liggéeykat yi yeewoo foofee nga xam nag moom mooy ca Mboro di yëngatu ci wàllum bant, ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekkee. Ñoom nag la ko waral bokk na ci yeexaay production bi, waaye tamit ñàkk koppar goo xam ne nag dina leen mën a téye ngir ñu mën a def la nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Ci bande filao bi ci lañ koy jëlee, mais par saison lañ koy am quoi, maanaam par 3 mois. Man dañuy toog lu mat 6 mois daal, ay 7 mois yooyu. Mais bu ñu daggee 3 mois la ñuy def ramassement, après door a bàyyiwaat ba déwén ñu door a daggaat quoi. Mais bu ñu ko daggee, yenn saa yi dañuy am parcelles yu bari, mais yenn saa yi duñu am parcelles yu bari. Waaw, yenn saa yi bon, boo ko amee, boo ko produire ren moom dafa yeex moom. Ren moom ni ñuy produire affaire bi dafa yeex, daana gën a gaaw nag. Dañuy dem ba aussi day manqué, ba liñ ci war soxla yëpp duñ ko ci mën a am quoi. Et puis soxla nañu tamit xaalis, problème mu financement quoi. Duñ ko moom la ñuy manqué, dañ koy manqué lay quoi. Ndax bant bi bu ñu ko daggee par saison bi ñu ko dagg, pour nga mën a am budget boo mën a jëndee, loolu lépp da ngay am problème am quoi. Yenn saa yi doo am budget boo mën a jëndee. Léegi nag loolu bëggoon nañ, ah, bu fekkente ni ku ñu ci mën a jàppale, defal ñu financement ba bu saison bi ñëwee ñu mën a am lu ñu jëndee, loolu tamit danañu arrange trop quoi. Waaw, bant bi nag dañ koy jënd, bu ñu ko liggéeyee dañ koy importer fii ba Ndar, Louga, Dakar, foofu yëpp dañ ko ba Touba Mbacké dañ ko fa yóbbu quoi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko fa yóbbu quoi, mais yenn saa yi moom day manqué. Waaw, yenn saa yi tamit da ngay dem ba bant bi dana am, mais yenn saa yi pour nga am xaalis boo mën a jëndee bant bi, kooku dafa lay def problème yenn saa yi quoi, dafa lay gàllankoor daal. Loolu nag bëggoon nañ aussi, ah, kuñ ci mën a jàppale, ah, buñ ko mënoon am dina baax trop quoi. Ndax ñun fii ku ñu fi jàppale dinañ mën a liggéey quoi. Ndax dañ gis nañ fi ay bunt yu bari yoo xam ne mën nañ fi jaar pour liggéey, mais manque moyen bi mooy suñu gàllankoor quoi. Waaw, loolu nag daal bokkoon na ci suñuy ñaxtu, bokkoon na ci suñuy jafe-jafe quoi. Machine bi yombul, gisoo sama loxo bi ni mel nii, sama loxo bi ni mel nii, machine bi moo ko dagg nii, xam nga. Waaw, te ba léegi nii gis nga ko, yaa quelque chose maa ngi ci mënaguma bàyyi lépp, ñàkk moyen. Tey su ma amoon ku ma jàppale, xëy na mun na maa defi leneen, bon, wala ma gën a defar sama toogaay ba gën a am moyen daal, gën a am moyen. Xam nga loolu lépp tamit loolu moo ko waral daal, ñàkk moyen moom moo ko waral. Moo tax ba léegi ñu ngi fii di góorgóorlu.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa am nga jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Yal na jàmm yàgg, alhamdulilah.
Amiin, amiin.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, maam Khalifa, dañ koy door rek réewum Mali, gannaaw ba nga xam ne dafa jël ab dogal bàyyeekoo ci kuréel gi nga xam ne moo di CEDEAO, waaye dafa des ñenn ci réew ma ñoo xamante ni nii communiqué yi bàyyikoo ci mbootaay boobu di CEDEAO kat doon ŋàññ doxalin boobu yi nga xam ne njiitu réewum Mali ak gouvernement ba jël nañ ko. Waral na daanaka ñenn ci askan ba ñu leen doon motiver, waaye nag dafa mel ne askan wa it dañoo taxaw def temm jatu di gunge ñi nga xam ne ñooy communiqué bi nga xamante ne nii nguur ga génne na ko ngir leeral leen, ak comité yi nga xam ne teg na ko ngir dialogue interne ba nga xam ne amal moom la ñuy amal, ak kitu commission ya nga xam ne ñoo ci aju yëpp, ngir leeral mbooleem askan wa ak xeet ya nga xam ne ñooy yewoo foofee ci réewu Mali di doomi Mali, daanaka ngir leeral leen kuréel gi nga xamante ni nii moo di CEDEAO, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko, ak it dogal bi lu tax ñu jël ko, ak it yan yéene la ñu am ngir yóbbu réewum Mali ba mu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk. Loolu yi nag daanaka ñi ngi ko xamlewaat ci ab bataaxal boo xam ni ni ki démb daanaka lañ ko fësal. Moom ki nga xamante ni mooy colonel Assimi Goïta moo ko signé, jaare ko ci ministère affaires étrangères bi nga xamante ni nii moo doon tontu boobu la lettre jëmee ko ci ñi nga xamante ni nii ñooy waa kuréel gii di CEDEAO nga xam ne ñu ngi ci sommet extraordinaire boo xam ne jamono ji ña ngay lëlu di daje. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali réewum Soudan. Foofa nag ki nga xam ne mooy lieutenant général Al Atta, moom nag génn na ci pataaral ga nga xamante ni nekkoon na ko gannaaw ba nga xamante ni diiru.
Ayu bés a ngi ñu koy jiiñ li nga xamante ne nii moo di ab coup d'état boo xam ni da ko doon jéem ci ab benn diwaan. Waaye nag dafa mel ni mbir moomu nag génn na ci àddu ca. Daanaka lam ca xam ne nag mooy information yooyu ñuy joxle, daanaka amu ci lenn loo xamante ni da am na ca. Waaye it nee na diirub li nga xamante ne ni mbir yi ñi ngi koy jaabaa jonge ca réew ma di ko waxtaanee, tey kenn ku ci nekk ci ñaari camp ya nga xam ni ñooy ñaari wàll yi xëccoo nag réew ma, muy armée ba ak ña nga xam ne ñoo fipp woon. Boobaak léegi kenn ku ci nekk la ngay àddu di ko jëmee, muy ñaari kàddu yooyu dafa contradictoire. Loolu yi nag waral na ñoom ñu jël beneen position boo xamante ni dañoo taxaw ngir mën a amal li nga xamante ni mooy nu ñuy mën a def ba jàmm dellusiwaat ci biir réew ma foofee ca Xartum, te it mën a afiyal askan wa, rawatina ca gox ba nga xamante ni moom fa lay yeewoo, te it muy fa faree bët gànnaaru lii di Soudan. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali crise di jafe-jafe boo xam ne dafa aju ci wàllum mbay am foofee ci réewum Italie. Ñi nga xam ne nag ñooy baykat ya daanaka dañ doon yëglu, rawatina di dànkaafu tey bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy kuréel gi lëkkale mboolem réewi Europe yi ak ñi nga xam ne ñooy njiitu réewum Italie ak ña nga xam ne ñooy gouvernement ba, ngir ñu bàyyi leen xel ci mboolem jumtukaay yooyu dana leen mën a dimbali. Loolu nag waral na ñu amaloon ab dox, ñoom ñi nga xam ni ñooy jiite kuréel googi lënkale baykat ya faree foofee ca réewum Italie, ngir wutali foofee ca capitalu réew ma di Rome. Loolu nag ca diwaan bi di Rome, loolu nag waral ngir ñu bloqué leen mboolem mbedd ya nga xam ne waroon nañ fa mën a aw. Waaye it ni ki baykat yi nga xam ne ñooy seen naataango tey yeewoo fële nga xam ne mooy ca réewum Espagne it, ñoom ña nga doon yëglu ñi nga xamante ne ni ñooy Union européenne pour ñu wàll wi nga xam ne moo lëkkale mboolem baykat yi nekk ci kuréel googu yi, ñoom it ñu bàyyi leen xel. Ni ki baykat ya nga xam ne ñoo nekk ca France, Allemagne, ñoom it daanaka jot nañ lës as lëf ci li nga xam ne mooy ay jumtukaay yooyu dana tax du ñu ñaxtu ni ki seen naataango yu Italie ak waa Espagne, ngir ñu mën leen a taxaw bu baax a baax ba mbay ma mën faa gën a suqaliku ca diwaanu Italie ak Espagne. Maam Khalifa, dañ koy ndar keppe fële nga xam ne mooy ca Pakistan. Foofu nag ñaari double attentat ñoo fa am, lu toll ci 28 doomu aadama daanaka jëlee nañ ci, ñàkkee nañ ci seen bakkan. Loolu nag mi ngi am niki àllarba 7 fan ci weeru février bi nga xam ne moom la ñu génne niki démb. Loolu yi nag daanaka ñi nga xam ne ñoo revendiqué boobu double attentat boobu mooy ñi nga xam ne ñooy al état islamique bi nga xamante ni ñoom ay jihadiste lañ di wuyoo ci turu l'islam. Ñoom nag revendiqué nañ ni loolu ñoom ñoo ko amal niki démb ci àllarba ji foofee nga xamante ni mooy ca Pakistan di Asie Pacifique bi. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Journal de la CAN lañ ciy toftal ak Pape Khalilou Ba.
C'est encore reparti pour ce superbe week-end choc des quarts de finale de la Coupe d'Afrique des Nations, avec le premier match opposant le Mali face à la Côte d'Ivoire. Le Mali qui ouvre le score à la 70e minute de jeu, met le ballon hors de portée du gardien de but. La Côte d'Ivoire réduit le score à la 89e minute et termine sa qualification en demi-finale par 2 buts à 1. Le deuxième match de ce week-end a opposé la Guinée face au Congo.
Mu mel ne ñu ngi jéggalu ci boobule élément. Bu fekkee élément ba bu bees bi yemb na rek, ñu dégtal ñu ko doon ci ànd ak Pape Khalilou Ba. Voilà, kon mu ngi noonu, édito lañ ciy toftal, muy pàcc gu mujj ci xibaar yi, dañ ci ànd ak Hadj Mansour Diop.
Jàpp naa ni weesagul, ndax ñi joxe woon seen caution ba ñu valider seen candidature ba léegi ñu ngi ci logique battre seen campagne. Seul ñi nga xam ni validé wuñu woon seen candidature ak ñi amul ëllëg gu leer ci élection yi ñoo des ba léegi di matt ak di tëpp, waaye weesagul. Njiitu réew bu Sénégal, décret bu fi jële décret organisation élection yi rek la indi. Noonu la mën a jële beneen décret pour la continuité des choses, lépp tegu ci yoon. Président Macky Sall, message bii ma lay yónnee, dama lay ñaan comme ni nga waxee woon, ñaane leen ma ko ci njekk, dama la koy ñaan ci njekk. Bokk nga ci ñi nga xam ni ëllëg mun nañu doon espoir Afrique ci institution yi nga xam ni Afrique dina soxla ay ñu leen fay représenter par rapport ak sa jaar-jaar ci wàllu démocratie ak ni nga jiitee Sénégal. Boobule chance, boobule honneur Sénégal nara am awale ko ci yow, xëy na duñu ko ñàkk. Mën nga def décret boo xam ni dafay continuer élection yi, monsieur le président, wala bu ñu eggee ba 2 fan ci weeru avril Nga jël lengay joxe réew mi, keneen doxal ko, nga continuer ci sa ay activité. Loolu laa lay ñaan ngir ñu amal ay élection yu leer, te ki ngay teg ci bopp réew mi xam ni itam transition dong la yor, mu doon lu ñu acté, saxal ko, wéral ko ci Conseil constitutionnel ak ci teewaay waa Sénégal. Njiitu réew mi, ñu ngi lay ñaan ni ëllëg fi nga mën a teewal Sénégal bari na te takku na. Doomu réew bi ñu bari ñu ngi ci kaso yi, ñu bari war a bokk ci élection, ñu bari doon espoir, ñu bari doon yaakaaru askan wi, comme ni la askan wi wóolu woon teg la ci boppu Sénégal. Xam nañu ni yaay njiitu réew mi, mais ginnaaw Sénégal itam dañu la soxla faneen. Am na ñoo xam ne nag tey nga jóge fi arrangé wu leen, ndax ci sa nguur la ñu amee ay privilège te doy la guñu. Am na ñoo xam ne itam nga dem arrangé wu leen, ndax xëy na mën nga leen a accepter ñuy potox ndollu ci loolu ngir am benn ndëgër laay bu ñu wane ni taxawaay ci Sénégal, te foog nañu ni budul yow ñu ñàkk ko. Am na ñoo xam ne tey nga génn ci réew mi ci dal mën na leen sax ba ñu arrangé. Am na ñoo xam ni da nga leen a musal nguur te ñu jàpp ni warut a jeex. Bari na ay points yoo xam ni warut a mën a tax ñu tàllal la loxo, ñaan la ni la bu weesoo Sénégal gi ñu soxla ba fal la comme président, dañu la soxla itam muy fierté ci Sénégal, comme ni Kofi Annan nekke woon njiital mbootaayu xeet yi. Ëllëg mun nga taxawee taxawaay bu mel noonu, comme ni Abdou Diouf nekke woon njiital francophonie. Ëllëg mun nga taxawee taxawaay bu mel noonu. Ñu ngi lay ñaan nga def décret buy saxal sa ak dem ngir réew mi nekk ci ay loxo, ñu amal organisation des élections boo xam ne dafay respecter calendrier électoral. Ginnaaw bi ma la sante te ñaan la itam tàllal la loxo ci wàll boobu, monsieur le président, loolu fi sës. Maa ngi itam poser question: est-ce que 15 décembre bi ñu jàpp élection yi dina méngoo ak aada ju ñu miinoon ci ay élection ci Sénégal? Li ñu miinoon te xam ko te mu ne ci suñu constitution mooy def élection mois de février, bu dee am deuxième tour ñu def ko mois de mars, passation de service mois d'avril. Bu ñu defee élection mois de décembre, bu amee deuxième tour, ban mois lañ koy yóbbu? Ci ban date la ñuy def passation de service? Yooyu yëpp ay question la yuy soppi suñu calendrier électoral. Bëggoon nañ ci itam am ay réponse ginnaaw bi ñu jiitalee ñaan bu njëkk bi ñu la ñaan ni nga génn ci bunt bu yaatu lool, ñu gën la ndaw, ndax Sénégal daf la soxla ci yeneeni institution internationale yu bokkul ak nguuru Sénégal gii nga xam ni coono ak métit kese kese moo fi nekk. Monsieur le président, maa xëy bind la boobu le message, tey ñaan Yàlla mu yëgsi ci yow ak jàmm, nga déglu ko te comprendre ma te xam itam wax ji ci sama xol laa ko tibbee, ndax yaay njiitu réew mi.
Fi la ñuy dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Mu mel ni nag dañuy wëyal programme bi ba tey ni lay tëddee. Tey daañ ci teg toftal li nga xam moom mooy publicité, waaye tamit météo bi nga xam nag dañ ci ànd ak Moussa Thiam. Santé bio ak Mansour Diop lañ ci daal di àndal. Jàngat journal bi dañ ci ànd ak man, mel nekk ak revue des titres bi tamit, jeexale ko publicité. Mu mel ni dañuy daal di dem jëli passe publicitaire te ñëwaat.
Ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénéa indil na leen garab gi ñuy wax Finform. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool noonu it.